Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah, tabaarakallah. Di la ñaanal rek, fu ngeen mën a nekk rek, Yàlla na fa xéwal suñu borom nekk. Yàlla ngeen am jàmm, ngeen am xéwal, am sutura, bi jaahi sayyidil wujud alayhi salaatu wassalaam. Ginnaaw loolu, xanaa di leen wax rek, ñu ngi leen di indil benn xaatim bu am solo, xaatim bu am njëriñ, incha Allah, boo xam ne lii njëriñ mooy fay ay wax. Waaw, fay wax mooy su fekkee ne nit ki dafa nekk ci ay problème, bëgg problème ba fay. Waaw, xaatim bi moo nekk nii, gis nga ko. Inna batsha rabbika la, inna batsha rabbika la shadidun, mooy war xaatim bi. Waaw, inna batsha rabbika la shadidun. Soo paree, allahu ngay dugal ci biir. Gis nga, lii allahu la, haa un bi moo nekk nii, moo njëkkee ci ko ñëw nii, gis nga, ñëw nii, allahu bi. Boo bindee xaatim bi muur ba noppi, allahu bi ngay def nii. Batsa bi, inna batsa bi, gis nga, taa un bi moo nekk nii, mooy di mu lañ tourné nii si biir. Taa un bi moo nekk nii, gis nga, rabbika la shadidun. Balaa nga ko tëj nag, nga bind inna batsha rabbika la shadidun ci biir xaatim gi, nga def turu ñi amee wax ji. Gis nga, ismu, turu ñi amee wax bi, da nga yaatal fii ba mu yaatu. Turu ñi amee wax ji, ñoom ngay dugal fii nii. Ñi amee histoire bi, bëgg laa toroxal, wala ñu bëgg laa tëj kaso, wala ñu bëgg laa indil ay jafe-jafe, ñoom ngay dugal fii seen tur. Bu dee kenn la, bu dee ñaar la, bu dee mbooloo la, dugal seen tur fii nii. Soo paree nag, nga fermer ko. Gis nga, fii tëjuwut. Soo paree, nga fermer taa bi. Fii day am, gis nga, inna batsa too bi la. Rabbika la shadidun, rabbika la shadidun. Soo noppee, nga bind Osman, moom fi ngay commencé, fi ngay ñëw Abubakar, Abubakar radiyallahu anhu, Omar radiyallahu anhu ci suuf, Osman radiyallahu anhu, Aliyun radiyallahu anhu. Xanaa kon jeex na. Def nga allaahu, def inna batsha, def seen tur, fermé ko ba noppi, def Ababakar, Omar, Osman, Aliyun, mu wër. Léegi nag fii nga ñëw ci wet yi, def Jibrilu ci suuf, Israfilu ci côté càmmooy, Mikailu ci kaw, Asrailu alayhi salaam, Jibril alayhi salaam, Israfil alayhi salaam, Mikail alayhi salaam, Asrail alayhi salaam. Soo paree nag, nga def ko téere, nga dem yëkkati poids bu diis, daal di ko ci sëf, ñu noppi. Waaw, wax ji kenn du ko tudd. Su fekkee ne nag da nga nekk jàngkat, mën ngay xisaab inna batsha rabbika la shadiidun, li mu la jox, nga di ko sikkar, wala nga di ko sikkar 70, wala nga di ko sikkar 313. Nga sikkar ko 70, inna batsha rabbika la shadiidun 70, wala sax inna batsha rabbika la shadiidun nga di ko sikkar 313. Su fekkee ne boo ko xisaabee lim bi day bëreeg yow, wala mënoo calcul hind, su boobaa boo jëlee 313 bi mooy tolloog limu ahlu badar, Wala nga jël 70 muy kun nga di ko sikkar aaya bi ci yéene suñu borom fay wax jooju, incha Allah dina fay. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man ngeen abonné ndax beneen xaatim mu ngi ñëw wala beneen njëriñ bu am solo. Barhut bi commencé woon nañ ko te benn woy rek lañ leen ci indil, yeneen abyaat yi ñu ngi ñëw incha Allah. Kon nag mën ngeen di abonné te partagé ko ngir beneen njëriñ bu ñëwee ngeen mën ci jot incha Allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.